Ñii si faate, ana lan moo ne ci seen bopp ba nu def li ni mel? Ñu teewlu ko moom docteur Seliba ci micro Younoussa Baldé.
Loi bi dafa soxla ay mesures d'accompagnement. Il faut ñu gën koo jàngat, xool lu ñu mën a tegee en place ay mesures d'accompagnement, parce que donc prison kese réglé wul problème. Boo voté loi, da ngay am noo koy accompagner mesures yi. Di wax ni nag insécurité bi day gën a yokk. Buñ ci deful saafara, di nga dem ba di gis de plus en plus kër yoo xam ne dañ koy barbelé, day am électricité. Di nga dem ba 20 heures sax pour nga marché def sport doo ko mënati def, parce que doo amati sécurité bi. Donc loolu aussi dañ ko war a mettre sur la table, ñu xool yenn mesure. Jàngoro bu nekk dafa war a am saafara, waruñoo toog di xaar rek affaire yi di gën a law.
Mi ngoog, président Lamine Gueye, ñu jëm ci wàllug boobu léegi jéyee ñu ne mekko ca Malika. Njàngat lañ ca war a mën a def, dégg nga sociologue yi ñu ci joxe comme xalaat, waaye mbir yi mi ngi gën di doon li bari lool ci suñu penc.
Waaw, te lu méttee métti la, plus jamais ça. Chaque fois bu amee rek loolu la ñuy wax, parce que nag xale, je pense que place am du ni ñu def xale bi. Place am mooy ñu encadrer ko, yar ko, def ci moom ay valeurs, protéger ko ba keroog muy màgg, mën a amal njëriñ famille am, mën a amal njëriñ société bi. Et je pense que fii moom parents yi ñoom ñoo la ñuy njëkk a interpeller, parce que aussi boo amee doom, je pense que am na loo xam ne obligation la pour yow, mooy nga surveiller ko, mooy nga yar ko, def ci moom yar bu baax, surtout nga protéger ko, parce que xale dafa fragile. Et je pense que cas bi moom, wax dëgg Yàlla, peut-être manqué na tuuti protection, parce que xale moom bu am 8 ans, am na yoo xam ne xel xalaatul sax mu war a génn ba minuit, waxtuma la ak 2 heures du matin. Donc il faut que ñi nga xam ne ñooy parents yi ñu gën a bàyyi xel seen doom yi, rawatina jigéen ñi, parce que aussi góor moom sax xëy na dafay bëri activité, mais yaay mooy ki nga xam ne vraiment bu xale tollee fenn fi, moom moo war di ko xool, xool boo xam ne dafa rapproché. Parce que damay gis même sax ñiy liggéey fii, dama koy gis jigéen ñi dañuy jékki-jékki di woote seen kër yi, di xool seen doom yi ndax ñëw nañ, ci yan condition la nekk. Donc je pense que loolu c'est la première responsabilité. Li ci des aussi mooy ñu xool suñu environnement. Souvent aussi ñi ñu dëkkal wala ñenn ñi dañuy présenter ay troubles yoo xam ne ñun dañ koy jëlee réewande, parce que man jàpp naa ne am na acte yoo xam ne ku koy def, sincèrement nekkatoo nit. Yooyu tamit ñu ciy bàyyi xel. Suñu gisee nit muy def yenn comportement yi wala dara, ñu teel ko signaler, ñu xool ndax bopp bi dara nekk ci wala, parce que loolu tamit man jàpp naa ne nit ku normal waroo mën a jël une fille de 8 ans di ko def lii ba koy rey. Donc jàpp naa ne daal aussi bien les parents ak ñun suñu entourage ñu gën a jàppalantewaat ci sécurité. Sécurité nag, waxuma rek ay sécurité, voilà, mais quand même ñuy gën a aar njaboot gi ba nga xam ne yu mel ni dootul am ci biir réew mi.
Fatou, loolu lañ war a def ba li ni mel dakk? Sanction yi dafa war a sévère wala état ban mécanisme la mën a teg pour ñu gën a mën a dissuader ñi nga xam ne ñoo di siif?
Waaw, criminalisation du viol déjà loolu rôle état la, mais yamul rek xëy na ci def loi bi bàyyi ko noonu sans pour autant mu am suivi benn teg ci li nga xam ne yëpp war nga ko mën a def pour encadrer cette loi. Et malheureusement gis nañu ne bi ñuy màggal lu ñeel wàllu criminalisation du viol, ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiite wàllu association juriste yi ñëwaat nañu ci pour wax ne y a beaucoup de manquements. Loolu nag état moom moo koy mottali. Beneen bi moom mooy la responsabilité bi nga xamante ne askan wi ñoom ñoo koy am, parce que c'est souvent day yomb trop nit def ñaawteefam, ñu ne kooku xelam neexul woon, te moo ne am na ay doom boo moytul yoo xam ne defu leen ko. Jël doomu jàmbur boo xam ne 12 at, man xale bam 12 at, nan la góor di xool ci moom bay am xembemteef ci moom ba di ko violer, bay yegg ci di ko faat, ba daanaka ca ëllëg sa ay waajuram di ko mën a xam? Loolu moom moo tax tey en général loo ci dégg ci mbirum viol, souvent c'est pas loin, day nekk koo xamante ne day dend ak yow, wala mu nekk koo xam ne ci koñ bi lay nekk, koo xamante ne si ginnaaw koñ bi soriwu la, mu yàgg viser xale bi, yàgg ko topp. Gis nañ li amoon fa nga xamante ne mooy Tambacounda, xale bu jigéen bi nga xamante ne mooy Binta Camara ki doon fréquenté ci kër gi, na ma ko def daanaka ba faat ko. Mën nañu jël exemple yu bari yoo xamante ne mën nañ ko tudd ci ñi nga xamante ne ñu ngi ci quartier yi di xool xale yi, di leen noggatu, yenn saa yi sax ñu leen di def yenn mbir yi, dem ba yegg ci di leen violer. Beneen bi nag, dañ naan nit du ñàkk ba pare xëy na ngay teg yenn yi ci moom ndax fi xolam di toll la, mais les responsabilités sont partagées, muy ku góor ku jigéen, parce que man déglu naa témoignage yu yaay ji bi waaju bi nga xam ne borom këram wàcc na vers 3 heures du matin, daanaka bi muy génn di xool xale bi, moom moo génn ci mbedd mi di ko xool, alors que loolu borom kër bu góor bi waroon na ànd ak moom ñu seet xale bi ba gis ko. Waruñu woon tëdd ci kaw lal te gis ñu seen doom fan la nekk. Xale boo xam ne 2 heures du matin nga remarqué ne gisuloo ko, daanaka ba fajar, ba le matin ñuy door a xam ne ñàkk na bakkanam. Xëy na farlu bi bu ci amoon, dinañu mën a teel a découvrir drame boobu nga xam ne am na ko. Donc ñuy wax ne waajur yi ñu gën a yokk li nga xam ne mooy surveillance ci xale yi. Bu ñu nee waajur nag, du ko jigéen ki kese, Les femmes sont fatiguées. Da ngay nekk ci kër, yaay togg, yaay yàq, yar say doom, yar sa tout tànk. Xëy na ku góor ki day dem wuti, mais bu wàccee moom également war na la mën a jàppale, wuutu la ci xale yi ba nga xam ne dinañ mën a surveiller njaboot gi ba tout tànk boo xam ne am na 12 ans doo ko mën a may cette liberté mu génn. Ndogal nag moom moo ñëw, metti na pour les parents.
C'est ça.
Ñoom la gën a metti parce que ñoom ñoo jur seen doom. Metti na tey pour jigéen boo xamante ne yaa ngi koy gis tout tànk bu am 12 ans ñu koy violer. Et loolu, je pense que ne bu ñu ko jàppee, teg ko loxo, na ci yoon def liggéeyam te amul benn excuse, parce que rien, rien ne justifie le viol.
Mi ngoog, xale ba mu ngay wuyoo ci turuk Jaari Sow, xale bi nu faat dëkk ca Malika. Ëllëguk boobu lekk jéye, ñun wuti nañu dem seeti ñi nga xam ne moo di ak njabootam. Mbir bi nag metti na lool famille yu xale bi fi mu dëkk, rawatina quartier Diamaguène 1 fa mbir ma xewee. Sunu correspondant ci banlieue bi, surtout ci diggante Malika ak Kër Massar ak tund yi ko wër, Idrissa Diémé, demoon na seeti leen, ñu teewlu ko.
Ci yile escalier lañ jaar dem ci néeg bi nga xam ne fa lañ fekk yére xale bi ci kaw lal bi, mujjee ci biir salle de bain fu ñu fekk néewu Jaari Sow. Benn fan gannaaw jiyee ju ñaaw jile, ba léegi mbokkam yi nekk ci njàqare.
Delloo nanu Yàlla lépp, waaye métti nañu. Su musa toog ak maamam ci biir suñu kaw rek lay toog. Sama seet bu ma bëgg ci sama xol.
Papaam ay doomu baay lañu quoi. Yor naa ay njaboot yoo xam ne comme âge boobu la ñu am. Vraiment amuñu conscience tranquille. Dañoo tiit ba biig ci guddi sax, xale yëpp presque sama néeg la ñu fanaan.
Waaye lenn rek xaw a dal seen xel mooy teg loxo gu ñu def ku ñu jàpp ni moo def jëf ju ñaaw joojule.
Ñu wax ma ne jàpp nañ ko, mu nga police su Malika. Sama xol daal gën a féex.
Papa ji aussi sama meilleur ami la. Il a avoué que ni moom la. Donc loolu moo si gënoon am importance.
Laata résultat yu bàyyeekoo ci enquête bi nga xam ne police bu Malika mu ngi koy amal, njaboot gi moom mu ngi xaar ngir jotandi ci néewu googee xale.
Néew bi ñu ngi koy xaar aussi. Donc demain la ñu jox rendez-vous le matin à la présence de la police scientifique ak membre famille bi, comme ça ñu mën a procéder ci autopsie bi.
Kër gu mu dëkkoon soriwul dara ak fuñ ko faat, waaye nit ñi fay ñëw benn kàddu la ñuy yëkkati: ñu fexe ba ñu delloosiwaat peine de mort.
Mi ngoog, ñu wax ci leneen soxal xibaar yi, mooy ci ginnaaw ba mu doon nag jan ak sénégalais yi ngir adresse à la nation ci 31 décembre wi ñu génn, 31 décembre, jiitu réew mi moom.